Parce que jàpp naa ni réew même boo demee ba nekkutoo député, war nga mën a dem liggéey sa askan ci beneen anam bi. Te yaakaar naa ni suñu dem gi nga xam ne dem nañu, indil nañ tey Sénégal yoo xamante ni bu ñu toogoon ci réew mi duñu ko mën a am ci ay partenaires ak dimbale li nga xamante ni mooy réew mi ci ñu génn si jafe-jafe koom-koom yi nga xam moom la ñuy jànkonteel. Te incha Allah fan yi si kanam da ngeen gis partenaires yi nga xam moom la ñu décroché si bitim réew pour ñu war a ñëw Sénégal pour que investir fi ay ëpp 2000 milliards francs CFA yoo xamante ni war nañ koo jàppale Sénégal. Ak grâce génn gi ma génn, loolu bokk na si li tax que ma war ko annoncé. Di sant monsieur Demba Dior ci kàddu yi ak li nga xamante ne mooy organisation bi. Di sant parti bi tamit, parce que parti nekkal fi askan wi. Ginnaaw bi nga xam jot nañ suñu récépissé parti valablement reconnu pour état, ñu jox ñu récépissé bi. Depuis booba léegi tamit jàpp naa ne defuñ fi point de presse pour waxtaan ak askan wi. Ku ne xam na ne nag am na si ay jamono si ginnaaw yu baree bari jaar na fi yoo xamante ni war nañ see mën a dégg suñu kàddu, te xëy na nekkuñu fi woon wala ni ñu ko waroon dégg dégguwuñu ko noonu. Loolu moo tax bi ñu ñëwee en tant que leader de parti politique nekkal fi askan wi, bokkoon ci beneen coalition boo xamante ni moom la ñu àndaloon ci élection législative yi, mu jur li mu jur. Coalition boobu nekkoon coalition Jàmm ak Njariñ, te parti bi yëpp annoncé ni coalition boobu coalition électorale la woon, génn nañ ci coalition Jàmm ak Njariñ ba Amadou Ba. Ñi ngi res suñ parti politique, jéem a xool maanaam ci yenn anam la ñuy mën a def pour yaatal parti bi, pour préparer li nga xam mooy élection locale yi nga xam moom lañ jëm ak élection présidentielle 2029. Loolu bokk na si li nga xamante ni parti bi jël na décision boobu pour wax ni at bis ni ki tey ñun ak Amadou Ba bi àndaloon coalition tàggoo nañ ci coalition boobu noonu. Ndax nit nag boo dee ànd ak moom da ngay ànd ak ku ñeme, mais koo xam da nga tàppet ragal, yaakaar naa ni moom pour nga ànd ak moom jëm kanam day xaw a jafe. Te nit tamit booy ànd da ngay ànd koo xamante ni lu mu la wax def ko, mais koo xamante ni lu mu la wax du ko def, yaakaar naa tamit su boobaa da ngay xoolaat sa bopp. Man nag àddina ku ne xam na ni maanaam situation politique bu jotee dinaa jël samay responsabilité ba mu mat, wax ak askan li tax ma war a ànd ak yow. Mais bu fekkente ni dem nañ ba loolu sotti te lan waxante woon defuñu ko, gisuñu sa intérêt askan, suba bu may lay bàyyi dinaa askan yëpp ne lii tax mu bàyyi la. Kon jàpp naa ni loolu bokkoon si li tax que ñoom parti bi jël décision bi. Ginnaaw bu ñu defee réunion secrétariat national, ñu ne léegi comme coalition la woon boo xam ne électoral la woon rek, nañu continuer suñu parti bopp pour dem liggéey li nga xam moom mooy suñu base pour yaatal ko. Fan yi si ginnaaw rapport Cour des comptes bi indi woon na coow lu méttee métti ci réew mi ba bitim réew. Rapport Cour des comptes bi nag, ñun ñi nga xamante Assemblée nationale lañu nekkoon 2017 ba 2024, am na lu baree bari yoo xamante ni war nañ ko see mën a wax. Parce que Cour des comptes dafay organe goo xam ni dafa indépendant. État bu fi ñëw day liggéey liggéey boo xam ni askan wi rek moo tax muy def pour saytu li nga xam mooy koom-koomu réew mi. Ku ne xam na ne ñun bi ñu nekk Assemblée nationale, rapport Cour des comptes CSF ñëw na Assemblée nationale juróom-ñaar ba juróom-ñetti yoon. 2023 bi rapport Cour des comptes ñëw na Assemblée nationale, mais wote wuñ ko woon. Parce que li tax wote wuñ ko woon, nguur gu bees gi fi nekk muy président de la République Bassirou Diomaye Faye moo waxoon ni nañu wote li nga xam mooy rapport Cour des comptes bi pour certifier, mais malheureusement jot nu ko def parce que dañoo gisoon ñoom xëy na li nga xam moom la ñuy wax ci ñaawteef moo tax ko ñu ne comme léegi demee noonu jëru ñuy wote li nga xamante ne mooy rapport bi. Kon 2023 wote wuñ ko Assemblée nationale, dañ ko retiré waatoon. Loolu tamit pour askan wi mën ko xam. Rapport Cour des comptes bu masaa ñëw Assemblée nationale, ñun député yëpp dañuy maase wax ni ministre des finances lii la la cour bi sant. 2021 mu ne na ngeen joyante, 2022 mu ne na ngeen joyanti, lan moo tax joyantiwu leen? 2023 bii ñëw jotuñu ko woon a wate, mais mboolem yàpp lu mas def Cour des comptes day wax yéen ministre bi, état bi, lii ay rënk-rënk yoo xamante ni gis nañ ko ci session bi, na ngeen ko joyante, mais gis na ni heure bu ñëwee dafay gën a yokk, kon joyante bi amul. Comme dafa am loo xamante ay sart la nag yoo xamante ni maanaam yoon moo ko teg, wax ni képp intendance boo xamante ni am na ci réew da ngay am sañ-sañu def li nga xam mooy audit financier. Loolu li nga xam moom la yoon may def nañu ko, jébbal ko Cour des comptes. Cour des comptes nag ba leen ko jébbalee, la ñuy wax ci rapport bi dafay ñëw fekk ci rek li ñu doon wax ñun ci li nga xam mooy suñu livre rouge bi nga xamante ni Demba Dior wax na léegi annoncement bi nga xamante ni moom la annonce ñu war koo def incha Allah Ci 15 jours yu njëkk yi ci mois de mai ci lañ war a def lancement dédicace, parce que livre par na mi ngi toll ci 70 paas ak ñeent. Yu baree bari nag yoo xamante ay chapitre la danañ ko wax fii, yoo xamante ni jot nañ ko def sax ci livre bi, xam naa dana ko annoncé après. Ñu wane ni lan doon wax askan wi ci ñaawteef yu am ci régime Macky Sall, te Cour des comptes confirmé ñaawteef yooyu ci mbirum finance, justice confirmé ñaawteef yooyu ci li nga xam mooy loi interpellation bi nga xamante ni tey Assemblée nationale wotewaat na ko. Ñun loolu moom lañ doon wax, te yaakaar na loolu moom moo nekk ci réew mi ba fi may wax ak yow. Kon bu fekkee rapport bi génn na, am ay wax yu ci am, te ñun ñu war a wax ngir jëmm Yàlla kese, jàpp naa ne rapport Cour des comptes lépp lu mu wax lu nekk dëgg la. Mooy ñi fi nekkoon 2019, rapport Cour des comptes génnoon na ci affaire cour bi, épinglé ay nit yoo xamante ne dafa wax nañ leen topp ba léegi kenn topp leen. Te moonte pourtant boobu beneen récit moo fi nekkoon, kooku toj tànkam teg ci kaw li nga xam mooy rapport boobu noonu. Rapport bu Cour des comptes génnewaat yeneen ñaawteef yu ñu wane ni kat lii nga xam ne moom lañ doon déclaré ci loi de finance ak loi de finances rectificative ak li am ci budget bi méngoowul. Kon jàpp naa Cour des comptes dañ ko war a féliciter te encourager ko ci jëf ji mu def, parce que tey jii réew mi buñ ko bàyyi woon mu continue noonu day jékki-jékki màbb. Kon li Cour des comptes def askan yëpp la ko defal, te li mu def dëgg la. Débat politique bi jotee da ngay gis ñi nga xamante ni tey ñoo wërta wax di wax, parce que man mënuma accepter nit nekk 12 at ñu tuumaal lu rëy loolu, sàcc xaalisu réew mi, ñu rey nit ñi, def lu leen neex ci réew mi, tey ñu ëpp coow ñi nga xamante ni tey ñoo jot ci réew mi. Yaakaar naa loolu fii rek lañ ko gis ci Sénégal. Te sàcc bu njëkk daawul dox bëccëg, mais sàcc yi ma gis ci réew mi moom dañuy dox bëccëg ndaru kam ba pare boobu dina ko àll jàmbur. Mooy di wax ci média bi mel ni ñoom maam defuñu dara, fekk ni maanaam ñoom tey bu leen toppoon ci réew mu am yoon, kon jàpp naa ni kenn ci ñoom ñooñu warul taxaw di waxati. Parce que tey lu ñu dal ci ay jafe-jafe, lu ñu dal ci ay coono ak lu réew mi mën di dankonteel, ñi fi nekkoon ñoom ñooy responsabilité, muy Macky Sall ak ñi nga xam ñoom la àndaloon. Loolu nag il faut que ñu wax ko. Débat politique bari woon na ci. Li nga xam ne moo ci am mooy communication bi état waroon a def ci mbir mi, gis naa ni dafa fay, parce que communication état bi dëgërul. Gis na ni communication opposition bi nga xam ñoom lañ jiiñ li nga xam ne mooy rapport bi ci mbir moomu, ñoom ñoo gën a mën a wax di wax loo xamante ni xëy na du dëgg, mais askan ñoom lañ gën a bàyyi xel. Kon état bi war na jëlaat maanaam communication, xam li muy wax ak askan wi, bu wax jotee mu war a wax ak ñoom, mais toog seen bureau yi taxultoon ñu fal leen. Kon jàpp naa ni loolu tamit bokk na ci li nga xam ne recommandation xam état war na ko jël, nga xamante ne à tout moment bu wax jotee askan wi nga xam ñoom ñoo ko fal jox leen li nga xam moom lañ leen jox, bu wax jotee ñu wax ak ñoom, war a wala bàyyi ñi nga xamante ni tey waruñoo wax, ñu ne ci kaw ak ci mbedd yi di wax di yàq deru Sénégal ak deru askan wi ak li nga xam mooy ay sos loo war na fee jeex. Li nga xamante ni moo jëm ci loi bi nga xam mooy loi interpellation bi nga xamante ni mooy loi amnistie. Loi amnistie bi, man mii di wax ak yow may ki njëkk jël kaddu